Tuuti dafa am benn woykat bu jigéen bu ma gis fan yi, yàgg naa koo gis nag, du ma tuddagum sax nag turam ndax jaragu ko. Du ma tuddagum turam ndax jaru ko, ndax nag Sénégal léeg-léeg dañuy fekk koo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla ku asaru la, ñu defal ko promotion. Dañuy fekk ku wow bët, ñu defal ko promotion, te médias yi ñoo ciy participer. Dañuy fekk koo xam ne amul benn mbañum rus, ku ñàkk jom, ku ñàkk kersa, ku wow bët, ku am fit, di jigéen rawatina, di jigéen rawatina, di jigéen rawatina, war a doon yaay, sóoraalewul ëllëg, xamul société bi muy dund, réalité yi, mu dem di roy ay woykat yu nekk ca biti réew, nga xam ne ñooñu seen société ak seen mbaax ak seen yu ni mel, bañuñu seen melokaan yooyu, bañuñu ko, seen société accepté na ko. Yow nga juddoo ci Sénégal gi, màggee fi, nekk jigéen, xëy ne woykat nga, li nga gën a fesee ñu xamee la ko mooy col gu bon, col gu bon, col gu yiwadi. Ba li ci mujj nii ci benn concert am, ma nga sol col goo xam ne boo ko gisee da nga naan yaramu neen la def. Moo ko tey, col gi moom moo gën a tànn ba mu neex ko, sol col goo xam ne dafay am polémique bu ci am, ñu naan noo yaramu neen la, ñeneen ñi naan du yaramu neen. Moom moo ko tànn, moo tànn lu mel noonu. Waaye day essayer rek, day tester. Bu testé bale gars yi coow lii, ñu coow ko tuuti, bés buñ ko ubbilee bunt, dana taxaw ci kaw seen def ñi yeneen woykat yu asaru ya nekk biti ya muy toppandoor def. Te nag daara indiwu ko lu dul bëggub dërëm, bëggub siiw. Léegi nag jël bëggub dërëm ak siiw, jël ñàkk jom, wow bët, ñàkk kersa, def ko mu nekk marchandise mooy jaay nag ngir am buzz, am siiw, am leneen ak leneen. Waaye am na siiw yoo xam ne la mbokk ma Fallou Cissé daan wax ne am na siiw yoo xam ne wallaay da lay sewal. Maa ngi wax woykat bi na dal, na nekk nit. Waaw, dalal, nekkal nit. Ñu la dàq woy fi jaar tey fay nañu, kenn déggatu leen. Ñu la dàq woy ñoo fi jaar, gën la siiw fuuf ñoo fi jaar, tey kenn déggatu leen. Te lii benn diggante bu gàtt la. Gis nga li gën a gaaw ci carrière bu gàtt, nga xëy tële, sa baat dootul jugati, doo wérati, doo manati. Bokk na ci li koy indi ci lu gaaw a gaaw mooy jëf yu bon yu mel nii nga xam ne nii moom nga xewal. Carrière bu gàtt rek, man maa la ko wax. Sénégal gii ñu fi nekk nii, réalité Sénégal, wallaay di def lenn li ñu naan lii de moom dafa ñaaw, lii moom rafetul, lii nangam nangam, ñenn ñi naan way lu ci seen yoon, nañ ko bàyyi, moo moom boppam. Gis nga coow loolu ñu lay coow moo lay gasal bàmmeel nga dugg ci. Coow loolu ñu lay coow moo lay gasal bàmmeel nga dugg ci. Bàmmeel boo xam ne nag da nga ciy dugg di dund. Wax ma bàmmeelu faatu bale, mais bàmmeel booy dugg di dund. Am na ñoo xam ne dañoo tàkk rek, mel ne tàkkum, mel ne mboob, tàkk rek fay. Te ragal naa ku mel nii mën naa bokk ci ñu mel noonu bu bàyyiwul habitude am bu bon bii, melokaanam bu bon wii muy promouvoir. Sénégal dafa am ay réalité. Fii dëkk kersa la, dëkk mbañum rus la. Ak lu mënti xew ñu koy wane ci réseaux sociaux yeeg Sénégal yàqu naag nangam, wallaay yàqu gi tuuti la, tuuti la. Waaye ba léegi jigéen ñu am kersa ñoo nekk Sénégal, jigéen ñoo xam ne nii mën nañoo sàggane lu ne ba mu des di wane seeni awra ci àll bi, ñëpp di ko gis. Am na ñoo xam ne jomb nañ ko, waaye sol lu ne ñàpp ci sa yaram, ñëpp naan yaramu neen la am, du yaramu neen, ngay def polémique, di ut buzz, di wane ne yaa nga tugal di wéy. Ba ci boo nekkee Sénégal ci say concert yu mel noonu ngay def, ñenn ña di la ci défendre. Acca acca, bisa ngi ci bis yi, nee nañ boo ko waxee gone dafa yaakaar ne tabaski la, waaye bisa ngi ci bis yi. Wallaay boo xamoon da nga réglé, da nga réglé de. Sénégal gii lañ dëkk, sa moroomu artistes yu bari jaar nañ fi, ñu bari ñu la dàq wéy, ñu la nàngam, ñenn ñi xëy nañu xalaatatuñ ci àdduna di solati col gu yiwadi wala di waxati wax yu yiwadi ci seeni wéy. Am na ci wéykat yu fi nekk yoo xam ne bokk na sax ci li ngay jàpp ne man li téye seen carrière yu gudd la, Yenn yi mosoo leen ci dégg ci ay polémique, ci yenn yu doyee di ci société. Ci seeni wéy la ñu ne, ci la ñuy bégal ñen bégal ñi leen ca sopp, sopp leen ca. Loolu jural na leen benn carrière bu gudd, ca la ñu nekk. Yàllaa xam luy seen mujj. Waaye ñi nga xam ne bëgg a tëb yuut yootu siiw, yootu ñu naan ñoo yor buzz bi, ñoo nangam, ñoo nangam. Soo defee concert mu fees, say seen YouTube ay millions abonnés yooyu wër, concert yi biir réew ak bitim réew, tax na ngay yootu ñu naan la dafa am tenue. Gis naa ku toog naan waaw, diw mu cité ku mel nii, ne boo xoolee li muy sol, loolu la yéeg ci kaw seen laaj. Li mu laaj mooy am na tenue boo xam ne moom nga war a sol, doo yéeg ci kaw seen naan yaa ngi muuru. Gis nga, kon am na ñoo xam ne dañoo gëm ne jigéen buy woy, bu yéegee ci kaw seen, dafa am nu mu war a solo. Léegi ni nga war a solo, sa entourage ñoo la koy wax. Walaay waroon ngaa déglu Yàlla sa borom. Ndeem jullit nga, ndeem jullit nga, ndeem jullit nga. Xaw ma jullit laam du jullit nag, waaye ndeem jullit nga. Boo dul jullit sax, yaa ngi nekk ci réew moo xam ne nii way gëm a fi ne. Leneen loo doon lu dul jullit sax, permettre la nga mel nii. Boo ne woon catholique nga sax, permettre la nga mel nii. Amul benn diine ju digle yiwadi, amul, amul. Sallallahu alayhi wa sallam nag ne woon na: iza lam tastaxi fasna ma shi'ta. Boo demee ba amatoo looy rus, defal lu la neex, defal lu la neex. Ñenn ñi firee ko ko amatul looy rus man ngaa def lu ne. Ku dem ba amatoo looy rus man ngaa def lu ne. Ñu ngi lay wax ne wàccal, mënoo yéeg ci asamaan si, mënoo xotti suuf si, wàccal, wàccal. Yenn yi nag mottali ko mooy li ngay def mënoo ko rek. Ndax bu fekkee ne li ngay wëy mën nga ko, sa bopp bi ndox a ngi ci ndox, mën nga wax lu jëriñ nit, mais jarul di exposer sa yaram pour di ko mottali ko. Xam nañ yenn yi li koy indi mooy am na ci ñu feebar ñoo xam ne nii tey li tax ñuy ñëw ci yow mooy sa col gu bon gu yiwadi gi moo tax ñuy ñëw ci sa soirée. Yow seetaan si sëg yiwadi moo leen fa dugal, mais pas say wëy. Loolu nag li muy wane mooy ku faible nga, li ngay def mën a goo ko. Nit ki bu dee li ngay def mën na ko, wëy la, mbir mi wëy la, nekkul exposé wane sa yaram, wëy la. Am na ci yoo xam ne nii gëstu nañ ñu bari ci Sénégal ak yenn yéeg ni muy doxee. Xam nga boo rombee ci bërëb gis ñu bind concert ne góor 5000, jigéen libre, ñiy def loolu xam nañ liñ ci jublu. Xam nañ ne bu góor ñi gisee loolu danañ sawar a ñëw ci soirée bi, ndax xam nañ ne jigéen ñi danañ fa bari. Li leen dugal ci soirée bi nekkul woykat bi, mais jigéen ñi la. Moo tax ñuy def góor 5000, jigéen libre. Léegi tamit lii tax ñuy taamu ñenn ñi woykat bu jigéen bi bu ñëwee sol lu yiw, xam nañ ne woyam mënu la ko neexul kenn. Léegi lan lañ koy digal mooy ah yow kat sa forme bi ni nga mel, léegi solal lu yiwa di yii. Am na ay yirim caam yoo xam ne loolu doo ngay tax ñu ñëw ci sa wéy. Loolu ku faible moo koy mottali ko. Mais am na woykat, du ma tudd ay tur, yu mag yu fi jaar di ay jigéen ñu xamoon leen ba léegi. Ñenn ñi ñu ngi Sénégal gii di dund, màggat nanu, seeni woy ba léegi ñu ngi koy teg ci rajo yi ak télé yi. Donte la ñuy def Yàlla gërëmu ko en tant que ay jigéen, mais boo dégloo parole ya, ñu ngi doon delloo si mbaax, di delloo si cosaan, di wax loo xam ne nit mën na koo dégg jëriñu ci. Waaye yow bu ñu doxee fii ak 20 ans, say parole woy lan la ci nit mën a jàngee? Léegi yow lenn nga mën a mottali ko mooy amoo message boo xam ne mën na orienter société bi, mën na orienter ndaw ñi, mën na orienter sa mbokku jigéen ñi ci mbaax, ci seeni valeur. Léegi lan nga am pour mottali ko pour siiw, pour ñu lay jox ay concert, pour ñu naan yaa yor buzz bi, mooy wane sa awra kese, futteeku ne dumm rek moom moo ci des. Su ko defee ñëpp ci lañ lay coowee. Xam nga bu doon sa col gu bon gi, ku mel ne man ak keneen ak keneen du gis ne sax nekkoon nga Italie ak fenn di def concert, duñ ko gis. Waaye lan moo tax ñëpp naan ay way diw, xool leen la mu sol, mooy sa col gu bon gu yiwa di gi. Ah kay, lii nga ci jublu woon, waa léegi am nga ko ci, waaye ndax dana la jig? Loolu mooy wax ji. Yaru leen te nekk nit. Sénégal ngeen nekk, dëkku mbaax la. Dëkk bi dañ ko lawraat ak mbaax, mbaax lañ ko tosee. Ku fi nekk di def sa jëf yu asaru yii, wallaay bis da nga wéet matt sa loxo wi cax ko. Man maa la ko wax, maa la ko wax. Ñu la dàq baat fuuf, dàq laa wéy, ñoo fi nekk. Ana ñu tey? Ñenn ñu ci bëri ñoo la gënoon a siiw junni yoon. Album bu ñu génnee du taxaw, concert yi wër leen, tey kenn soxlaatu leen. Léegi lu ci des? Nettali, nettali. Tey am na woykat yu fi jaar yoo xam ne bu ñu leen tuddee tegaat seen wax, ñëpp de àndeysaan, message yi ñu doon wax de yu am solo la. Waaye yow sa dungu gii, kan moo koy fàttaliku naan ndeysaan dungu gi de lu amoon solo la?
Dungu gi kan, maanaam fii ak 20 ans, sa dungu gi kan moo koy fàttaliku? Lu dul yow yaay toog fii ak 20 ans di seetaan sa image yi rus. Boo amee doom muy seetaan sa image yi ne sama yaay meloon nii rus. Yéen xanaa xalaatu leen ne ëllëg da ngeen doon yaay, wala da ngeen yaakaar ne da ngeen di continuer nii nii ngeen mel nii rek, jamono du changé ba ci kanam am na luy xew? Xalaatu leen loolu. Sa doom, imagineel sa doom ëllëg war a tekki dara ci réew mi, war a doon kilifa, war a doon nangam. Xamoo ne yow gàllankoor ngay doon ci sa doom jooju. Am na loo xam ne mënatul oser ci société bi di taxaw di wane ne maay doomu diw, wala boobaa da koy nëbbu. Ndax lan? Buñ ne diw, ñu ne ko ah mooy doomu diw, yaayam de ku yiwadi la woon. Histoire loolu lay fàttaliku, ku yiwadi nga lay fàttaliku, ku wow bët, ku ñàkk kersa. Mais bu boobaa xaslu nga sa doom te deful dara. Waaw, nekk leen nit ngeen réglé. Waaw, ku ci nekk ci musique lu xaraam nga nekk, tuubal, ñaan Yàlla bis mu génne la ca, waaye nga moytandiku bàyyi trace boo xam ne même boo tuubee dalay topp ba biir bàmmeel, dara jaru ko. Te tribunalu histoire lu mat a bàyyi xel la, c'est important, c'est important, lu mat a bàyyi xel la. Tey jigéen ñu baax ñi ñu fiy tudd, ñu am fi doom yu baax yi, ñu leen di fàttaliku, maam Jaara Buso, maam Cheikh Al Hadj Malick way juram, maam Assu Jànq way juru Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, maam Roqiyat Ndoy way juru maam Limaamu, maam Adama Aïcha way juru maam Cheikh El Hadj Omarul Fuuti, dañ leen di tudd, ñu naan iskay, di nettali seen jaloore, seen mbaax ga ñu amoon ba Yàlla may leen njaboot yu baax. Mais ku dabul ñooñ tamit nga jéem a xeeñcu seen mboor, ku dabul ñooñu nga jéem a xeeñcu seen mboor. Waaye milieu showbiz, milieu showbiz li la laaj, concert yi wër la, waaw, visa yi di dàqante, ngay def concert fu nekk ci àdduna bi, teg na yaa rey gaynde ga tam melentaan sax rayoo ko, melentaan rayoo ko. Public bu ndaw bi la wër nii di tàccu, di tëb, di xataraayu, ñu tuuti lañu, ay millions yi millions jéppi la. Lu ko fi jar? Loo ciy wut? Boo ci amee teraanga, teraanga jooju doo ko lekk ak xol bu dal, ak xol bu sell sedd, doo ko ko lekkee. Yenn wutin yi ku ko wutee alal, alal boo ko amee, alal ji fitna lay doon ci yow, ci ay problème la ngay dëkk ci alal jooju boo koy jëfandikoo. Nit mën na la gis nii ngay romb ak say oto ak say kër mu ñee la, fekk yow sa biir ñeewoo sa bopp. Te bokk na ci li koy indi mooy ñu baax ñëpp jéppi la ngir sa comportement. Nekk leen nit, rawatina yow mii, nekkal nit. Waaw, nekkal nit. Ku lay xëcc ci yoon wi mu ngi lay jay. Li nga nekk jagut yiwut, yaag sa morom yu mel ne yow, yiwa di ngeen trop. Waaw, ba tax na loolu lañ doon wax ci lu mel noonu, mënul ñàkk ñu ubbee ko, ndax gis nañ ko, yàgg nañ di gis ay daggitu vidéo yi tasaaroo bàyyeekoo ci moom, nit ñi di ci wax. Waaye yenn yi dama ne ñu bàyyi ba bis rek. Tuddaguma turam nag, bu may wax ci moom dëgg waxaguma ci moom, damay tudd turam jaar ci digg bi. Waaw, pour nga arrêté, ne la arrête, na ma daan wax sa morom yi la jiitu woon laa lay wax arrête. Te ku ma ci mos ne arrête, arrêté nga, man maa la ko wax. Arrête nag, yow laa lay wax, yow arrête. Bu may tudd sa tur nag ba naan la arrête, boobu leneen lay doon, waaye tuddaguma sa tur, maa ngi def avertissement, dama lay avertir rek. Sénégal la ñu dëkk, bàyyi leen xel réew mi, bàyyi leen xel réew mi ci seeni parole, ci seeni wëy, ci seeni comportement, ci seeni wëy. Ngeen bàyyi xel say morom jaar na fi, ana ay ñi daan sol benn tànk, daan jéem a ut siiw, dem jël benn tànk sol ko pantalon, ñu dagg benn tànk ba, ana ñu tey? Ku leen déggati? Ana ñu? Def naa ci ñoom ay aaxiru zamaan ak sa morom yu bari yu nekkoon ay woykat. Ana ñooñu? Jamono ya may def ci ñooñu aaxiru zamaan di ci wax ay 10 ans ci ginnaaw, ñu ci bari ci ñoom kenn déggatu leen, kenn déggatu leen. Il faut ngeen yaru te nekk nit, xam ne Sénégal gi ngeen dëkk. Waaw, boo waxee lu mel nii nag, acca dana am nag ñi nga xam ne ñoom ñooy feesal seen concert yi nag, acca nag jëlaat nag seen clavier ak seeni vidéo yi. Waaye Makhtar Sarr wax, maa waxaat, te bu soobee Yàlla maay waxaat bu ci Yàlla àndee, ba seen comportement yi bon yi ngeen bàyyi ko, xam ne Sénégal ngeen dëkk. Ay liberté bàyyi leen ko, kenn leen bàyyiwul ngeen di yàq ndaw ñi. Te lii yàqute la, musiba la ci Sénégal. Jigéen, mais jigéen dafa sacré, dafa am loo xam ne teraanga la ju Yàlla defal jigéen mu moom ko. Am na loo xam ne boo ko defee saaga nga képp kuy jigéen, saaga nga képp kuy jigéen.
Lay la Yàlla bindee jigéen mu nekk ku cher, nëbbu boppam, sàng yaramam, ba Yàlla dajale ko góor gu yiw, mu def ci moom alal, denc ko, mu nekk soxnaam. Am na loo xam ne nii ku deful ci jigéen ñeent ak trace waroo ko gis ci moom. Yéen ngeen jël loolu noonu léegi bazarde ko ci àll bi, ci ay concert yu ngeen di utee ay as weccet suñ leen di jox. Mais loolu saaga ngeen képp kuy jigéen, honoré wu leen seen mbokk jigéen ñi. Waaw, ba tax na arrêteel sa yii nga nekk ak say morom, jëmul kër de. Waaw, te tàkkum boobu rek jëpp jëpp fay. Man maa la ko wax, am na yoo xam ne waaw lii lañ ci bëggoon gaa yi di ci wax, mooy li ñuy wax fan yii ci féministes yi naan waaw seen publicité bi nit ñee leen ko defal ndax lii lañ ci bëggoon. Man leen waaw, buñ ko ci bëggoon am ko ci tamit danañ ko ci ñàkkee. Am na loo xam ne boo ko xëccee ba nit ñi di wax ci yow, nga yaakaar ne wax jooju def laa jig. Bu ñuy wax ci yow mu jig la, mooy day fekk nga nekk ci lu baax, ñu lay sikkal ca lu baax la nga ne. Boobaa luñ wax ci yow dalay yokk. Man maa la ko wax, boo nee ci lu baax ñu lay sikkal, di la saagaak di la wax lu bon ca lu baax la nga ne, saagaak sikkal buñ mënti def ci yow da lay gën a jëmale kanam, da lay gën a yokk. Waaye boo nekkee ci lu bon, nit ñi naan lu bon la baaxul cim di la móolu, sëñ bi loolu da lay fay, da lay gasal kàmb dugal la ci. Waaw, waaye nit ñee ko siiwal ndax coow liñ ko coow. Aca rek seetlu leen ñu fi mos di coow ci yu bon yi ñu doon def, ñooñu ana ñu tey? Waaw, loolu mënuñ ko woon a ñàkk yëkkati ne kàddu. Su ko defee nañu dugg ci sunu waxtaan.